Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy béggee seen Jolof Média TV. Tey nag, gannaaw bi ñu sant Yàlla nag, di ñaanal suñu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, ak rakkam yëpp, macha Allahu taala. Waaye noonu la ñuy ñaanale mboolem xalif généraux yëpp. Bu ko defee rek, ñu ngi santaat Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee tey jii ñu fas yéene waxtaan waxtaan wu am solo lu jëm ci ziar général Serigne Babacar Sy, ak lan moo waral ziar général, ak la ci aju, ak nan la ñuy defee ziar général. Tey ñu dalal suñu gan gu am solo, muy Oustaz Saliou Fall Jamil. Ñëpp xam ko ci xadara bi, ñëpp xam ko ci diine ji, macha Allahu taala. Nekk it koo xam ne ñu ngi ko ijaazaal. Kan moo ko ijaazaal? Ñu ne sëñ Ahmada Sy Jamil bu Seydi Jamil, waaye teewal ko fii ci Yëmbal. Tey moom la ñu dalal ci suñu émission tey jii, ñu fas yéene waxtaanee góor gu baax, góor goo xam ne ñëpp ko sopp, muy le général. Bu ko defee rek, dañuy bàyyi suñu oustaz Saliou Fall Jamil, bu ko defee mu nuyoo, incha Allahu taala, nuyu ay soppeem yi koy seetaan. Bu ko defee rek ñu mën a tàmbali waxtaan, incha Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Summa salaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia bi ihsanihim ila yawmi ddin. Bokk yi, xanaa delluwaat rek sant Yàlla, jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Mawlana Cheikh Seydil Hadj Malick, yal na Yàlla dolli koy leer te taas nu ci barkeem. Ñaanal xalifa bi, sëñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla sàmm ko te may ko wér, ba li mu yéene naal ko, Yàlla dogal mu yeggale ci sagoom te nu fekkee. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu ay njabootam yépp, ay rakam, ay jarbaatam, ay njabootu ruuxam ñépp, nuyu nañu leen, ziyaar nañu leen. Waaye jagleel nuyoo sunu sëriñ, sunu kilifa, Sëriñ Mansour Sy Jamil, ñu ñaanal ko Yàlla, moom mi nga xam ni tey mooy xalifa sëñ Babacar, waaye di xalifa maam Malick Sall, waaye di xalifa baayam sëñ Moustapha Sy Djamil. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu ay rakam, ñoom maam As Jamil, ñoom Ahmada ak lépp lu ñu jaboote. Xaaj Jaxfar, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ziyaara, di nuyu waa Jolof Média, di leen ñaanal Yàlla ñoomet seen bi Yàlla na dem ba nekk télévision bu mag ci réew mi, ba ñëpp kenn koo xam ni boo xëyee rek da ngay yàkkamti ubbi sa télévision jàpp Jolof Média. Ñi ngi leen di ziyaara, di am mbégte nag bi ngeen ñu dalalee ci seen bu rëy bi, incha Allah.
Jërëjëf oustaz Saliou Fall ci nuyu bu am solo bi mu def, macha Allahu taala. Waaye oustaz, xam naa rek dañuy dem directement ci waxtaan wi. Kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu?
Waaw, li nga ma laaj day danaa ci sawar a tontu. Sëriñ Babacar Sy, xam naa moom la góor ga Aline Gueye waxoon rek moo ci nekk. Dafa ni woon Seydil Hadji Malick dey, su fekkee xam nañ ko, dañu ko xam-xam bu mel ni xale bu for donju jamaa. Nga xale bu foree donju jamaa, xamul valeuru li mu for, lerax lerax ja ak taar ba rek la ci xam. Ndeke yëgul ni li mu for mën na ci dund ren ba déwén moo ki way juram. Ñu ni ñun nag suñu xam sëñ Babacar loolu la. Su dee xam nañ ko it, xale bu for donju jamaa rek la. Kon jombul ni am na luñ ca xam, waaye lañ ca réere moo ëpp lañ ca xam. Dafa mel ni géej rek, nga jël puso cappa ca, la ca topp moom nga ca xam, la ca des muy sëñ Babacar. Muy ku neex a waxtaane nag, di doomi sëriñ, di doomi maam Seex Al Hadj Malick ak maam Roqayatu Njaay, gane àdduna ca Ndar nag. Te sëñ Babacar mii ñu nar a waxtaane, lii mu doon nii mënu koo ñàkk doon moom sëñ Babacar, ndax moom ci boppam wax na ni même bu ma Seydil Hadji Malick jurul woon, Man Babacar du ma tee doon li ma doon.
Macha Allah, loolu la wax.
Ndax wax na ni mag ñi nettali nañ ko ni ca xare Badar ca la tànnee Seydil Hadji Malick doon baayam, waaye ci la Seydil Hadji Malick tànne moom it jur Babacar Sy. Loolu ñi xam-xam nanu ko. Lii tax nag nga mën a comprendre loolu. Su ma nee ca xare Badar boobaak léegi di ay siècle, si nga boo demee ci alxuraan mooy leeral lépp. Xare Badar am na fu yàllay wax ni dama renforcer jullit ñi 3000 malayka. Am fu mu ni dama leen renforcer 5000 malayka. Feneen fi bi muy waxtu dul lim, dafa ni wa anzalallahu junuudan lam tarawha, yebal naa soldaar yu participer di xeex te kenn xamu leen. Nitu yàlla yu bare fekkee nan ko. Ko defee nag ki ñu nar a waxtaanee wax na ni ca xare Badar la toog di bind ijaasa. Sëñ Babacar Sy nee na foofu laa bindaale ijaasa ba ijaasaal sama baay Seydil Hadji Malick. Kon kooku ñu nar a waxtaane bahrun la sha'ila lahu, muy ñaan goo xam ni nag ñaan gu yàlla nangu la, ndax jigéen ji ko jur mën naa jur ku ne. Ndomba ngëneel xa Jaafar moo dul wër ñaari yoon. Maam Roqayatu Njaay mii ko jur, sama sëriñ sëñ Ousmane Ñang nettali na ma ni moo daan indil Seydil Hadji Malick añ ci daara ji. 3 at bëtu maam Roqaya tegewul ci Seydil Hadji Malick. Ñu ni buy indi añ bi, Seydil Hadji Malick sama xarit bi day dugg ci wanag wi ba maam Roqaya teg bool bi ba mu yëg ni dem na, mu génn jël bool bi ñu jëfandiku mook taalibe yi. 3 at bi mu tolloo ci denc soxna nag lañ ko won ni ko soxna si ko ànd ak moom mën nga jur doom joo xamee ni àdduna yëpp daañu ko dégg. Keroog bi mu koy bëgg am na sax ñu bañoon, ndax booba Seydi Hadji Malick taalibe la, waaye ngir wan la nitu yàlla, sëy boo gis day am ñu nangu am ñu bañ. Waaye ba ñu waxtaanee ba juboo, mu yëkkati can, masalan mu doon 300 la, ñu teg ko ci loxoy maam Roqaya, mu ni Seydi Hadji Malick koo ma sédde, mu ni ko yàlla. Waaw, benn téeméer bi maam Roqaya dafa ni ko jox naa la ko ngir nga jënde ko téere. Waaye Seydi Hadji Malick ci gàttal dafa jënd téere ya, ñëw jal téere yi ni ko Roqaya, yàlla na nga jur doom ju mokkal téere yi. Doom jooja jur na doom yu ko mokkal, waaye ba mokkal li ci ginnaaw téere. Koo koy Cheikh Al Khalifa. Moom nag Jaxfar moom lañ nar a waxtaane, nga xam ni mooy borom ziyaare général bu rëy bi. Ziyaare général boo ko déggee mooy loo xam ne am la, nga xam ni taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci lañ bokk. Mu jagleel ko taalibe yi bis bi nga xamee ni nag mooy taalibe yi nga xamee ni maanaam wax naa la ko biig, ma ni sa téléphone bi bu vidé il faut nga chargé ko.
Waaw.
Actuellement taalibe yëpp vidé nañu. Ziar général la leen sëñ Babacar di chargé ba déwénati. Ci la ñuy dajale soxla yi taxaw ci kanamam mu ñaan aajo yi faju. Sëñ Abdul Aziz Al Amin nga xam ni li kulli xawmin aminun, waaye wa aminu haadihi al qawm Alaaji Abdul Aziz Al Amin. Loolu la yàlla dogal. Nga xam ni dafa jege woon baayam te miin ko. Moom nee na soxlaam yi mu am yëpp ziyaara général la koy ñaan yàlla ci kanamu sëñ Babacar. Te nee na lu mu ñaan nag ci sëñ Babacar ci ziyaara général balaa déwén yàlla def ko. Kon ma ciy soññ sama bopp, di ci soññ mboolem taalibe yi, nanu takk sunuy soxla sunuy aajo ba mu nekk benn, nu egg Tiwaawoon diis ko yàlla, waaye jaare ko ci sëriñ Babacar Sy, yàlla dana faj soxla yi. Kon Hadj Jaafar, jëmm jooju lañ nar a waxtaane ak ziyaara général. Xam naa bu ma ci duggee sax mën naa jël ci waxtu wi lu baree bare bare ngir wax la nitu yàlla bu rëy boobu. Moo tax boo gisee doomam ju baax ji borom daara yi bi muy way magam sëñ Moustapha Sy Djamil, dafa ni wala xarwa an nil na xumaaman ka Moustapha, ndax fa waliduhu baytul wilayati asrafa.
waaw,
Nee na du kéemtaan ci nun ñu am sanga bu mel ni Seydil Jamil. Ñu ne ko lu tax? Mu ni baayam la ñuy xool. Fa waliduhu way juram baytul wilayati mooy néegu wilaya. Ndax Kenn nattablewul wilaaya sëñ Babacar.
Déedéet.
Su ko defee itam, bi fi Seex El Hadj Malick jógee, Yàlla dafa def 22 la fi Seex El Hadj Malick jógee. 22 bi mu fi jógee, ñu dawal 23, 24, 25, 26 ba 27. 27 ci la créé daayira bi ñu tuddee daayiratul kiram. Mag ñi dugg ci daayira boobu, mu ànd ak ñoom. Sëñ Babacar Sy moo jëkk créé daayira. Ku daayira rek ci moom nga ko royee. Waaye bu dee union nag, Seydil Jamil waarisul Jamil nixmal Jamil. Nee na ñu dem 27, 28, 29, 30, ci la taalibe yi daje nag, ni ko dañoo bëggoon nga may nu bis boo xamee ni nun ñëpp dañuy daje ziyaara la, nga ñaanal ñu. Mu jàppal leen ziyaara boobu 1930. 30 boobu nag ci la ziyaara général commencé. Ñu jagleel ko mbooleem njabootu sëñ Babacar, waaye mbooleem njabootu Seydil Hadj Malick, ñuy fekk ci sëñ Babacar Sy Tiwaawan, diis ko aajo yi, ziyaare ko, mu ñaanal leen, ñu delluwaat ba déwén. Loolu mooy cosaanal ziyaara général. Mi ngi jaare ci daayiratul kiram. Ñu jëkk koo def en 30 lañ ko jëkk a def, ba suñ jon Yàlla tey jii ziyaara bi di gën a yaatu. Ba tey jii yaakaar naa ni képp koo fëgg xolam tey jii, xolam ak xelam yëpp ma nga Tiwaawan, xelam a ngi ci sëñ Babacar Sy waarisul jamil nixmal jamil. Su ko defee itam, Ala Jaxfar, Sëriñ Babacar Sy mii nag, radiyallahu taala anhu, nii mu mel rek noonu la war a mën a mel. Ndax sëñ Abdul Aziz Al Amin wax na ni sëriñ Babacar nii mu mel noonu la ñëwaale. Ndax ku ne xam na ni Alaaji Malick Sarr mooy taawu taalibe Seydil Hadj Malick.
Alaaji Malick Sarr.
Alaaji Malick Sarr mooy premier taalibe Seydil Hadj Malick. Seydil Hadj Malick jàngal ko, jël doomam Fatimata Si jox ko. Alaaji Malick am na ñaari doom Fatimata Si.
Waaw.
Am na Faat Si Buudi, am na Faat Si Taayeba. Waaye Faat Si Buudi, moom la may Hadji Malick Sarr. Hadji Malick Sarr moomu moo jur Alaaji Muniru Sarr. Moo tax toppe aayul.
Déedéet.
Li bon mooy topp ku lay nax. Utubiul mursaluuna utubiu man laa yasalukum ajran wa hum muhtaduuna.
Wallaay ndeysaan.
Hadj Malick Sarr dafa nangu topp Seydil Hadj Malick ba Yàlla may ko doom ju ñuy topp. Hadj Malick Sarr boobu nag moo doon jàngal sëñ Babacar Sy mii.
Macha Allah.
Waaye ngir wan la rek ni la tolluwaayu sëñ Babacar, dafa am benn bi si Hadj Malick ñëw ci Hadj Malick Sarr ni ko ndax sa ñaari taalibe yi muy Sidi Ahmed Si ak Babacar mii, ndax xam nga leen? Mu ne ah, xam naa leen, ndax samay sëriñ lañu, di sama doomi sëriñ. Sidi Hadj Malick ni ko Sidi Ahmed mii dafa fees te amul ku ko téyel, kon il faut mu tuuru. Waaye Babacar mii nag moom mi ngi noonu. Booba Yàllaa ngi bëgg a wane ay mbiram ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Léegi nag moom sëñ Babacar mii, ci gàttal pour ñu gañ a temps ci waxtu wi, doon na baayam 7 at te nit ñi yëguñu ko.
7 at.
7 at doon na ko Seydil Hadj Malick. Xilaafa gi ne ci moom. Seydil Hadj Malick ne fi te kenn xamul.
Boobu woy juróom bu góor mi ngi dund.
Booba Hadj Malick mi ngi dund.
Seydi Hadj Malick.
Sëñ Babacar doon na ko 7 at. Xilaafa gi ñëw ci moom te taalibe yi kenn xamul ñëw na ci moom. Mooy premier doom bu jël xilaafa Cheikh ci way juróom, mi ngi amee ci Sëriñ Babacar Sy.
Taala.
Waaye bu njëkk mën na jógee ci baay dem ci jàmbur, waaye ci Seydil Hadj Malick, ci sëñ Babacar la xilaafa jógee ci Seydi Hadj Malick ñëw ci sëñ Babacar.
Dem sëñ Babacar.
Lii keroog bi ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin di nettali, maa ngi toog fii ci Géejawaay, ci kër Baye Mbaye Fall, muy ki nu jëkk tudde sëñ Babacar. Baye Mbaye Fall fii ci Géejawaay.
Ci Géejawaay.
Mooy premier turandoo
sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy. Conférence boobu, Jaxfar nii nga toogee noonu laa toogee di seetaan sëñ Abdoul Aziz Al Amin.
Al Amin.
Xam nga maa fekkee bakkan lay laaj.
Wallaay ndeysaan.
Waaye léegi nag léeg-léeg nga dégg maa fekkee joo xam ni prof dali Da sëñ Abdoul Aziz Al Amin doon nettali.
Wallaay.
Mu ni dañoo toog ci jataay rek, ñuy waxtaane benn waay am ku ni dee na. Ñu ne ah, mu ni maa jàpp ci jaat gi.
C'est xoolal loolu.
Waaye maa jàpp ci jaat gi ñu suuli, bakkan lay laaj. Waaye nee na fi ñuy waxee rek ñu seen waa ji ñëw.
Muy ñëw.
Waa ji egsi ci mbooloo mi, ñu ne ah diw yaa ni woon kii dee na bi. Mu ni niñ ma waxee woon feebaram, niñ ma ko nettalee woon, defe woon naa ni dee na.
Xoolal loolu rek.
Waaye man nag lii moom maa fekkee. Fii ci Géejawaay.
Waaw.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin ni sëñ Babacar Sy moo wootee daje ca Tiwaawoon ni kuy taalibe.
Waaw.
Te am pas-pas. Te dogu. Fekk ma Tiwaawoon. Taalibe yi dogu yépp. Volonté wu dem fekk ko Tiwaawoon.
Tiwaawoon.
Muy waxtaan ba mu yàgg mun leen: wax ji lenn la. Sama digganteeg sama rakk ji di Mansour laa bëgg na ci ñëpp génn. Na ci ñëpp génn bàyyi ma ak moom. Mu ni Mansour, dangaa aji Màkk ñëw, coow li bare. Léegi nag dama bëggoon ñu waxtaan, mbir mi leer.
Mansour mooy wayjuru xalifa bi.
Mooy wayjuru xalifa bi.
Macha Allah.
Seexul xaw mi. Sëñ Babacar Sy ni ko Mansour, du bi ngay aji Màkk fii nga ma bàyyi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko waaw, ma lay laaj ana ban machine nga yéeg te boo yéeg doo sukkandiku ci sama mbagg mi? Nee na Seexul xaw mi ni ko si, man dey machine bu ma yéeg, booba bato la ñuy yéeg, bu ma yéeg ci yow laay dëstandiku ba yéeg, te fii laa la bàyyi.
Bay.
Mbooloo mépp di dégg. Lii way juru sëñ Ousmane Niang, ñëpp xam nañ ko. Mi ngi fi. Baayam sëñ Umar nee na keroog bi lii di am mi ngi toog. Digganteem ak sëñ Babacar, nee na benn nit moo ci dox. Nee na sëñ Babacar ni waaw Mansour, bi nga demee Màkka, ana ban lal nga fanaan te boo wàññeekoo dooma daj ci lal bi te yaa ngi ma bàyyi Tiwaawoon? Mu ni ko si lal bu ma tëdd dey, bu ma wëlbatikoo yow laay daj.
Xoolal loolu.
Mu ni ko si. Sëñ Babacar ni ko waaw, ana ban bool nga dugal sa loxo di lekk te doo daj sama loxo bii, ma bokk ak yow ñam wi? Mu ni ko si ñam wu ma lekk foofu noo ko bokk, te fii laa la bàyyi. Bu mu yàgg sax sëñ Mansour ni xaaral, ni ko bi ñuy dem ci bato bi, capitaine bi dafa réer ci géej gi, xamul fu mu jëm. Nuy dem ba mu yàgg ma séen sa bonnet carré bi ci biir géej gi.
Ci géej gi.
Ma ne ko boo toppee bonnet carré bële, daanu egg fi mu jëm. Moo tax wolof bi bay mbay way na ko avion yay dem Màkka, mbaye leen doublé. Xaw ma nu mu ko woyee te machine tàngul.
Waaw.
Kon sëñ Babacar, maanaa zahir bi ajiwul, mais baatin bi aji la. Loolu moom ñëpp d'accord nañu ci. Jëmm jooju nag doon na baayam juróom-ñaari at. Keroog bi Seydi Hadj Malick génne àdduna.
Waaw.
22. Mu xaddam yi Seydi Hadj Malick yar na leen, jàngal leen, ba ku ci dox nga ni Maodo la, ku wax nga ni Alaaji Malick la, ku jëf nga ni Alaaji Malick, ñëpp fees del. Sëñ Babacar ci âge mu ne xale ci seen biir. Léegi sëñ Abdoul Aziz Al Amin ni ñu war ko dëjal. Mag ñi wut ay mbuus ak ay pot ni dañuy yelwaan.
Di ko laaja.
Laaj xaalis pour ñu dajale ko mën a dëjal Seydi Hadj Malick. Sëñ Babacar ni leen waaw, yéen la seen baay dee wala man la sama baay dee?
Wax dëgg Yàlla.
Ñu ni ko si yow la sa baay dee waaye da ngay gone. Mu ni toog leen ba ma tële, dem leen ngeen toog ba ma tële sama dëju baay. Nee na bi mu ne bërit dem, sëñ Abdoul Aziz Al Amin nee na góor gu ñuy wax Alaaji Yusufa Jóob moo jëkk a topp sëñ Babacar. Mu ni ko Jóob ñeme nga? Alaaji Yusufa ni ko ñeme naa. Sëñ Abdou nee na mu yëkkati 2500 teg ci loxoom, ni ko toppatool dëj bi. Sëñ Abdou nee na keroog jënd na ñaari nag, xaalis bi des. Booba xaalis barkeel na.
Xoolal loolu.
Te booba mun leen yëgu leen ni kii doon naa ko juróom-ñaari at te yëgu leen ko. Moom borom ziyaara général bi.
Di sëñ Babacar Sy.
Di sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ah, léegi nag kooku nag moo woote bis bu rëy boobu.
Muy ziar général.
Muy ziyaara général. Ni ma ko waxee woon léegi, ñu ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mbooleem taalibe yi. Ndax day bis boo xam ne bu la rawee déwénati. Asamaan bu yugee, da ngay jël sa loxo nga laal. Xamoo buy ñëwaat déwén fu mu lay fekk.
Dëgg la.
Comme am nañu occasion bu mel nii, ziyaare sëñ Babacar te ci la aajo yi fajoo.
Wallaay ndeysaan.
Yombul ni yow mii am ngay aajo.
Bu ak bari.
Man am naa aajo. Caméraman bi am na aajo, Mor Ndaw mi am na aajo.
Wallaay ndeysaan.
Yéen ñii seetaan Jolof Média, ku ne am na aajo.
Ak bari sax.
Sëñ Abdou nee na nañu takk aajo yi al amin ba mu nekk benn. Dugal ci waawoon rek sa aajo faj. Bi ci des, sëñ Babacar moo soññe ci ziyaare bi.
Seydil Jamil bind na ko ci wasiyaam. Fu mu mos a waxtaane tudd juróomam ya.
Juróomi.
Diinakum, maa ngi leen dénk seen diine. Tariqatukum, maa ngi leen di dénk ngeen fonk seen tariqa. Ñetteel ba, daayiratikum, maa ngi leen di dénk ngeen fonk seeni daayira.
Seen daayira.
Ak lan? Wa irfakum, ak seeni métier.
Métier yi.
Wa ziyaaratikum, ak seeni ziyaara. Te Seydil Jamil waxoon na ni taalibe ñetti ñetti yuux jigu ko. Kañ nga gëj sa kër sëriñ? Mu ni wu yàgg na. Nee na information ak teraanga mën na fa wàcc te doo ko yëg.
Wallaay, du ko yëg.
Kon kenn du gëj ci sa kër sëriñ.
Dëgg la.
Muy ziyaara boo xamee ni nag bu ñuy dem dañu war a làmboo teggin yi. Te sëñ Babacar Sy moo ñu jàngal yan teggin la ñu war a am bu ñuy dem Tiwaawan. Nee na yéen ñiy dem te àgg bu dëgg waay, bu ngeen eggee na ngeen am teggin fii darihi cheikh. Bu ngeen eggee ci rawdu sëñ Babacar wala rawdu Seydil Hadj Malick wala maam Abdou wala kenn ci njaboot gi di ziyaara, dëgg waay na ngeen am teggin. Waaw, na ngeen ànd ak teggin yi taalibe war a àndal.
Teggin.
Teggin, xam nga, wabil amali, ci jëf, tasilu ila rahman, jëf moo lay yéegee ci Yàlla. Waaye wabil adabi, teggin, wala wabil amali tasilu ilal jinaan, jëf moo lay yóbbu àjjana. Waaye wabil adabi, teggin nag, tasilu ila rahman, moo lay yéegee ci Yàlla.
Ci Yàlla.
Waaye gis nga Yàlla, egg ci Yàlla moo gën dugg àjjana. Waaw, gis Yàlla nii, borom xam-xam yëpp nee ñu moo gën neex tàbbi àjjana.
Ak ni àjjana neexee dañ ko waxee.
Ak ni àjjana neexee teraanga ya, gis Yàlla ak yegg ci Yàlla moo gën a neex loolu. Te li la koy may mooy nga am teggin.
Am teggin.
Waaw, teggin dafa baax ci lépp nag. Sëñ Babacar ni bu dëgg waay yéen ñiy ziyaare taalibe yi, su ngeen demee na ngeen ànd ak teggin, na ngeen ànd ak dal, na ngeen ànd ak yar, surtout bu ngeen nekkee ci biir rawdu yu di ziyaare ala rawatina rawdu sëñ Babacar. Xam nga sëñ Babacar, sëñ Cheikh Tidiane Sy borom Gaynde Njaay dafa ni yazidu alayna axsatan wa huwa xaayibun. Xam nga boo ko doon firi ci gàttal pour nga mën ko dégg.
Waaw.
Mooy ki làqu te ni jonn, koo xam ne bi muy dund ni mu la téye woon, bi mu làqoo nu ko raw noonu la la téye. Sëñ Ahmada daan na wax ni bu ngeen toogatee ci jataay, bàyyi leen xel ki toog seen biir te gisu leen.
Te gisoo leen.
Waaw, te ñun fu nu ne ñoom ñi ngi ñëw ci jataay bi te gisuñu leen. Moo tax ñu ne boo toogee ak ñoom na nga am teggin. Comme tey boo demoon ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu ñu la jàngale teggini ziyaare yonent bi, noonu la ñu lay jàngale teggini ziyaare sëñ Babacar wala Seydi Ahmad Tidiane wala Seydi Hadj Malick. Boo fa toogee nag dañu wax ni fa ida daxaltum, bu ngeen tàbbee ci rawdu ba li zawri ngir ziyaare sëñ Babacar, dëgg waay bokk yi laa di moo na ngeen taxoo adaban teggin, ndax ku la ëpp teggin raw na la te dootoo ko dab. Moo tax teggin Sidna Aliyun moo na ko jàngal, te Abdourahman jàngal nañu ni am na juróom yoo xam ne soo ko amee te amoo teggin doo ko jëriñoo.
Mooy yan?
Wala Jafar, léeg-léeg nga dégg ñu ni boole nañu nit ak taaram toroxal.
Dëgg la.
Boole nañu nit ak alalam toroxal.
Dëgg la.
Boole nañu nit ak askanam toroxal. Boole nañu nit ak nguuram toroxal.
Toroxal.
Waaye dégg ko boole nañu nit ak yaram ak tegginam toroxal.
Déedéet, dégguma.
Ah?
Déedéet.
Loolu du am ba mukk.
Gisaguma ko de.
Kon teggin ci la lépp nekk. Sidna Aliyu nee na dafa am benn xale bu yaru, mag ñi di ko xool ba mu yàgg, am benn paani ko: "Booy, ibnu man anta? Booy, kuy sa baay, ku la jur?" Ñi ngi yaakaar ni dana tudd benn kilifa gu rëy.
Waaw.
Xale bi ni leen: "Ana ibnul adab, man tegginay sama baay." Sëñ Babacar nag kenn ëpp ko yar, kenn ëpp koy teggi. Koo xam ni bu toogee du gestu, du tifli, du wokkatu, danaan dégg benn place ànd ak xëy bëgg. Kooku ku muy sa njaboot war nga yaru. Léegi la njaboot yi mel nii rek, mais bu njëkk mag ñi ko xamoon, am na mag ñoo xam ni dañoo weegoon Seydil Hadj Malick.
Wekk sëñ Babacar ba bu ñu ñëwee Tiwaawan, bu ñu lekkee gerte caaf, xollit yi dañuy dem ba génn ba ca mbalit ma ca àll ba, ñu sànni ko.
Ñu sànni ko.
Léegi nag da ngay dem ba Tiwaawan, au lieu nga yow fi nga waroon sete nga takke fa. Bari na ci taalibe yi de. Xam nga dafa am barab yoo xam ne boo fa moyee Yàlla, mooy Yàlla gi day augmenté wu.
Day yokk.
Waaye boo fa jaamoo Yàlla, dañ koy multiplier. Nga dem ba ci ziare général nag wala gàmmu Tiwaawan, nga def fa naka sa dul noonu, bàkkaar bi dañ koy augmenté. Te lu fa waay indaale, sëñ Babacar Sy xam na ko, ñi ñëw ñëpp xam na leen. Mu ni kon bu ngeen eggee ci rawdu bi, bu ngeen duggee, laa tarfaxu, bu leen yëkkati seen baat, laa tarfaxu indahu lil aswaati, benn baat bu mu jëm kan, bu mu jëm kaw. Wax bi na suufe, wax bi na ànd ak yar, wax bi na dal. Te loolu moom la Yàlla wax yonent bi: Laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seen baat bu mu fiite kaw baatu yonent bi, ba ci boo koy ziyaara, moom mi ngi yëg ni yaa ngi koy ziyaara. Sëñ Babacar Sy, boo ko dee ziyaara, mi ngi yëg ni yaa ngi koy ziyaara. Mboolem ñi ñëw Tiwaawoon ñëpp yëg na ni ñoom ñëw nañu. Soo dugg see rek, sa ziyaara mat na. Mu ni kon nag ci ziyaare boobu nag, sëñ Babacar Sy nee na ci ngeen di amee texe, ci ngeen di amee njéggalu Yàlla. Waaw, Yàlla jéggal la, Jaafar, baax na de. Ziyaare sëñ Babacar, Yàlla jéggal la.
Wallaay ndeysaan.
La góor gi Ahmed Diop waxoon Seydil Jamil ni man zaarahu akkan bila buhtaani, ku siyaare Seydil Jamil fii ci Faas te laloo benn duut, waka misli saa'iri Seyxina Tijaani, da nga mel ne ku dem Faas ca Fès siyaare Seex Seydi Ahmada Tijaani, barsaqul barasix, taajul aarifiina, mu mbi di kulli awliya rahmaani, ki nga xam ne mooy seyxul masaayiqi, ujjatu suufiyatu wa xusuusu ahli suufiyatu, alimu shariati wa ustaasu tariqati, sultaanu ahlu haqiqati, al alim billahi, seexay famsami lasraar wa mahdini lanwaar wa siddiqul kabir wal qutbul xawsu, seexay jaamixul waaris. Kooku sëñ Babacar Sy mi moo ko doon.
Macha Allah.
Bi ma lay nettali léegi dafa am lu ma jël.
Waaw.
Ca wooteem ba. Sëñ Abdul Aziz moo ko wax de. Nee na dafa am benn politicien bi ñu Adama Lo. Xëy na ñiy topp histoire daañu ko xam. Adama Lo politicien la bu mag, mi ngi dëkk Tëngéej. Sëñ Abdou wax loolu. Nee na keroog Adama Lo mi ngi toog, bi sëñ Babacar wàccee kàddoom, Adama Lo mu jug taxaw ni ko: "Sëñ Babacar, mën naa la laaj?" Mu ne ko: "Waaw, laajal." Mu ne ko: "Waaw, tariqa bii nga yor doon na ko, ndax dañ la jox enveloppe boo xam ne fooy bi nekk muy xottu enveloppe kese, wala boog enveloppe bi secret baa ngi ci biir?" Nee sëñ Babacar Sy ni ko: "Enveloppe bi fooy baa ngi ci, secret baa ngi ci, loxo yu ma mos a jaar la ca newoon mi ngi ci, ba man mii toog yor naa ñoom lu ñu yorul." Nee na keroog la sëñ Babacar di wax ne man yor naa ci tariqa bi loo xam ne mboolem ñi ko mos a yor kenn yoru ko.
Kenn yoru ko ci.
Waaw, kooku nag moom la ñu war a wuy ji fii Tiwaawan. Góor gu baax gii, gis nga, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi may dégg, mi ngi nii di ma dégg. Bu leen ci am benn xel ñaar, lii may wax yëg na.
Mi koy dégg.
Yàlla xam na ko, yaa yëgul waaye moom yëg na. Dégg nga, ah, sëñ Abdou Aziz Al Amin, Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Allahumma amin.
Ndax nee na orma ji nga war a jox sëriñ bi moo orma bi nga war a jox président ñoo war a yem. Nga tey boo toogoon ak président Sénégal, nu mu tudd?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, moom la Yàlla dénkandi réew mi.
Réew mi.
Waaw, dénk ko réew mi rek koo dénkandi.
Dénkandi.
Waaw, dénkandi la. Waaw, Yàlla Yàlla may ko wér.
Amin, amin.
Soo toogoon ak moom, yar ak teggin bi ngay yor, boo toogee ak nitu Yàlla bi noonu nga war a mel. Moo xam bii dund la, moo xam bi làqu la.
Làqu.
Waaw, ndax Seydi El Hadji Malick wax na ni jaliisu malikin, boo toogaaleeg buur, lam yàqu mutaaddiban, te amoo yar, amoo teggin, taridun zalilun, nee na ku ñuy dàq nga te ku xeebu ngay doon, te man nan la jox sa toroxal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Alaa rawatina nag ku mel ni sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy.
Mbay moom docteuru baatin la. Mu ni kon nag bu ngeen toogee ak moom, na ngeen yëg ni da ngeen di mel na ku toog ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon na ngeen lamboo mbooleem luy ormo ci bu ngeen toogoo ak sëñ Babacar. Xam nga ala Jafar.
Bayka Oustaz.
Nun ñëpp war nañu xam Bu nu eggee Tiwaawan, teggin yeeg nu ñuy ziyaaree sëñ Babacar Sy.
Surtout loolu.
Lu ci am solo la.
Am solo.
Nu ñuy ziyaara way juróom wu tedd wa Seydil Hadj Malick, nu ñuy ziyaara maam Abdoul Aziz ak seen njaboot ya fa nekk yépp. Dañ bëgg, ni ma la ko waxee woon léegi, boo yegsee ci juma sëñ Babacar wala zawiya sëñ Babacar, sa tànku ndeyjoor ngay jiital. Booy dugg jàkk wala juma, ndeyjoor bi mooy jiitu. Ñaan gi ci gën a gàtt nag, pour yow mi seetaan nga ban ko bàyyi xel, mooy allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Loolu bul ko fàttee wax, allahumma iftah li abwaaba rahmatika. Soo duggee nag nga dox ndànk, soo yeggee nga toog te dal. La ngay jëkk def mooy jàng suratul fatiha. Su ma nee fatiha mooy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba ca wala daalin amin. Loolu ngay jàng ñaata yoon? Ñeenti yoon. Ñeenti fatiha ngay jàng. Su yeggee nga teg ca benn salaatal fatihi, Mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin il fatihi lima uxliq.
Benn salaat fatiha.
Yéen ñëpp mën ngeen ko ba mu jeex. Su yeggee nag nga jàng ñaan gii, su dee man nga ko, nga ni allahumma bi haqqi ibadika alladina ida nazarta ilayhim sakana qadabuka, wa bi hurmati aafina awla al arsi, wa bi hurmati nabiyika. Bu doon màkk nga ne yonent bi ngay tudd, waaye bu dee yaa ngi Tiwaawan gii nga ni wa bi haqqi waliyika Sëriñ Babacar Sy mbaa Seydil Hadj Malick mbaa keneen koy ziyaara ci njaboot gi. Nga ni wa bi haqqi awliyaika salihin sharqan wa garban wa bi haqqi waliyika haada. Nga ni Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke sa jaam ñi nga xam ni boo leen xoolee, bu fekkoon da ngaa mer, sa mer day dal. Yàlla am na jaam ñoo xam ne bu doon Yàlla day mer, bu leen tegee bët rek Yàlla day daal di kontaan. Sëñ Babacar Sy ca la bokk. Aha, nee na ci barke malaaka yi nga xamee ni ñoo wër aras, Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke sa awliyaaw yi nga xamee ni ñooy gaayu sell ya ñi nekk penkook sowu, waaye ci darajey wàllu yu wii tëdd di sëñ Babacar Sy. Fekk lay sa aajo nag, xam naa mënoo koo waxandoo moom. Aajo yi moom, aajo yi da nga koy fas ci xol bi rek. Sëñ Babacar boo ñëwee toog rek xam na lépp, yëg na lépp. Fasal sa yéene rek, ya nga ca mën a wax nga wax. Xam naa boo demee am na waajoo naa ne man bu ma demee kër laay ñaan. Am na koo xam ne mi ngi ak feebar bu tëë wér. Am na koo xam ne ma ngay ñaan oto, kii ngay ñaan xam-xam. Yow daal boo leen lépp, boo leen lépp rek, balaa déwén nga gis ay résultat. Su yeggee nga jàng benn salaatal fatihi, jàng inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nii ngay jaaree raw bi. Am na sax yeneen kayfiyaat, waaye bii moom moo gën a yomb ci yow. Bi ci des, Jaafar.
Labbayka.
Wax naa ko bërki démb.
Waaw.
Fële ca Malikia TV.
Waaw.
Ma ni dafa am génn góor, dafa ni moom day du dafa waxtaan ak benn tubaab. Tubaab bi ni ko man du ma jullit de, waaye gëm naa ni sëñ Babacar Sy am na cër ci Yàlla.
Am na cër ci Yàlla.
Defe naa d'accord ngeen ni am na cër ci Yàlla.
Bu baax.
Mu joxe ci misaal nag, mu ni bi sëñ Babacar di dund, bu ñëwee ci salle bi dana fekk lu mat 200 nit ñi ngi ko wër, te soxla yi du benn de. Yow li la indi ak li indi moor ak caméraman bi ak li ma indi du benn.
Du benn.
Ku ne sa aajo bopp, boo ñëwee talal loxo mu ñaanal la nga def. Nee na ku mu wéetal wala laajee ni waaw sa ñaan yi yaa ngi ci am résultat yu baax, nga ne ah li ma góor gi ñaanal day gis naa ci faju aajo. Nee na mu jàppoo noonu rek ba tubaab bi jóge fi dellu France, def fa ay jamono, mu ñëwaat Tiwaawan laajte ana sama góor gi, ñu ne ko jóge na fi.
Mu ni fu ñu ko denc, ñu joxoñ ko rawdu bi. Nee na bi mu taxawee di xool buntu rawdu bi, nit ñi raa di dugg, day gis raa bi mat ay junni nit. Mu ni waaw, koo xam ne bi ngay dund 200 ñoo lay wër di la ziyaara, nga génn àdduna 1000 personnes di la ziyaara, te ku ne sa aajo ngi faju. Mu ni kon kii am na cër ci Yàlla. Sëñ Babacar Sy am na cër ci Yàlla. Nee na loolu ki ko seede du jullit, te loolu mu seede moom mooy dëgg. Moo tax doomam ju baax ja muy kan, Sëriñ Mansour Sy, bàyyu xalifa bii fi nekk tey, nee na man zaarahu, ku ziyaare sëñ Babacar, waaye nag bi salimil qalbi naa la mu nan, bi nga koy ziyaara sa xol baa ngi mucc ci bokkaale ak Yàlla, mucc ci ak coxor. Xoolal, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ila man atallaha bi qalbin salim. Xol bu mucc boobu bi ngay dem ca rawdu ba moom nga àndal, ëmbaloo kenn iñaan, ëmbaloo kenn soxor, xol bu set wecc, mucc ci bokkaale ak Yàlla. Nee na nga ziyaare sëñ Babacar, nee na naa la mu nan li ngay mébét yëpp Yàlla dana la ko jox bi salimil qalbi. Nee na soo ko bëggee xam, fas al bihi, fexeel rek Jaxfar boo demee Tiwaawan nga laaj kulla man zaarahu, képp koo xamee ne ziyaare nga sëñ Babacar ren, bu déwénee ngeen daje nga laaj ko say mbir. Dana ni la ah, fa ma ne woon daaw fi ma ne ren du benn nag. Loolu mayu góor gi la, moom la ko Yàlla jagleel. Mu ni kon nag ziyaara bi, Seyxul Qawmi nee na man zaarahu xadra ali bi shaatin, bi nga koy ziyaare temps ba nga fa def dafa mel ni diir bi ngay def di ratt sa xar mi wala sa nag wi, temps bu gàtt boobu nga toog di ko rat, nga def ko ca rawdu ba ziyaare sëñ Babacar. Ah, Seyxul Qawmi nee na day képp ku ko def da nga gis loo xamee ni dana la jaral bu ëllëgee ca waxtu nga delluwaat. Moo tax gars yi kon nan leen profitoo. Nee na asamaan bu yugee na ñëpp profitoo dem laali ko. Di ci ñaanal xalifa bi nag, sëñ Babacar Sy Mansour nee na maa ngi ko dégg ci sëñ Moustapha Sy Al Amin ak sëñ Habib bu borom daara ji. Xalifa bi joxe na ndigal nee taalibe yëpp amul exception, na ñëpp ñëw ci ziyaare sëñ Babacar, na ñëpp ñëw Tiwaawan ziyaare sëñ Babacar. Waaw, loolu taalibe yëpp dégg nañ ko. Bu ko defee nag na ñëpp fabu, ku mën a fanaani na nga fanaani, ku mënul fanaani na nga xëy. Waaw, na nga xëy ñëw. Bu benn tijaan des ci dëkk bi ak foo mën a jóge, ñi dul tijaan sax ngi demaa di ziyaare sëñ Babacar, ndax ku ko ziyaare sa aajo faju. Dégg nga, mu ni kon nag Jaxfar kooku mooy Cheikhul Khalifa di doxal ziyaara bi nag ba ni mu fi jógee, mu ne ci loxoy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Maam Abdou nag bi mu yoree ziyaara bi di ko doxal, te bu bisu ziyaar bi ñëwee, comme sëñ Babacar moom ca saal ba la daan toog. Waaye sëñ Abdou, maam Abdoul Aziz Dabakh ci këram lay ne. Terewul borom daara ji ñoom sëñ Abdoul Aziz Al Amin mu jox leen ndigal ñu toog fu sëñ Babacar daan toog, doxal ziyaara bi nañ ko daan doxale ci ndigalu maam Abdoul Aziz. La cay cërëmet ñu delloo ko, ñu koy doxale noona ba góor gi jóge fi. Loolu mooy wéy nii ba tey, sëti sëñ Babacar Sy yi yor ziyaara bi di ko doxal ci anam goo xamee ni anam gu mucc ayib la. Ñu ciy woo taalibe yépp nag, ndax suñuy aajo yi gën a mën a faju insha Allah. Mu ni kon nag sëñ Babacar Sy mii nag, ma wax la tuuti rek ci ay mbiram. Xam naa ci la ñuy tëjee jataay bi.
Waaw.
Lu tolloog 5 minutes.
Ñu may signalé sax ne waxtu wi léegi muy jege si.
Waaw, waxtu waa ngi jege si.
Waaw, ko defee nga wax ñu tuuti ci kéemtaanu sëñ Babacar.
Waaw, kéemtaan yi ma ciy wax, mën naa ci wax yu bare bare bare, benn boo xamee ni benn bokk ceeg morom ma. Waaye kéemtaan bii ma lay nettali, kéemtaan bu yéeme la. Góor gi ko def, comme ci télé la ñuy wax, mën na am mu tudd turam, ay njabootam di ma dégg.
Waaw. Dëgg la.
Waaye am na ci mag ñi. Bi sëñ Babacar Sy toogee, dafa ni sëñ Babacar Sy matu ko sëriñ.
Mu wax loolu.
Xam nga boobu mag ñi, Seydil Hadji Malick da leen defar ba ñu fees del. Ku ne defal nga ni bu fi góor gi jógee rek yow la.
Yow yaay toog.
Kooku nag moom ni moom daal sëñ Babacar Sy waru koo mën a jiite te mu ne fi ak li ne ci moom. Bi mu ñëwee Tiwaawoon, kër ga mu ne la fa ni moom du dem jaayante jeeg sëñ Babacar. Il faut que sëñ Babacar Sy ñëw Wan ko luy tax moom mu mën topp ci gannaaw.
Ñëw jaayante.
Dégg naa góor gi toggalu reer di teeru sëñ Babacar. Sëñ Babacar këram la jullee timis, génn boot loxoom yi di daagu di dem. Te sëñ Abdou nee na jàllaabeem yi benn la. Parfum bi muy xeeñ, sëñ Abdou nee na amul benn cosmétique boo mën a dem ba gis fa bu bi sëñ Babacar di xeeñoo. Moom rek kenn xamul fu mu koy jëlee. Nee na góor gi bi mu yëgee ni sëñ Babacar gi ñëw, mu tànk ndox mu raxasu, mu jël ay baat bind ko ci kaw ndox mi. Xam nga rëdd ci ndox moom boo tegee mu far.
Maanaam sëñ Babacar dafa ci ndox mi.
Góor Góor gi.
Waaw.
Góor gi sëñ Babacar Sy war a seeti, turam laay bañ a tudd.
Waaw.
Mooy nattu sëñ Babacar dem ca ndox mu raxasuma, bind fa ay baat.
Bind ci ndox mi.
Ay baat.
Waaw, loolu de moom
Te bind ci ndox boo teggee mu far.
Waaw.
Sëñ Babacar ñëw taxaw, nuyoo asalaamu aleykum, ñu fay ko. Mu ne ko góor gi diw, mu ne ko labbayka. Mu ne ko Babacar Sy dey boo ko dee nattu di ko xool ci ndoxum raxasu, Babacar Sy weesu na foofu.
Weesu seet.
Góor gi sànni ko kurusam ni ko doy nga ko.
Kooku mu doy dara
Waaw, si ub nga làmba ji xaatal asri kenn du ko Képp ku sampoon ndëndëm keroog sempi na ndëndëm dellu góor ni ci xar.
kenn du ko miin. Waaw.
Góor googa keroog la sempi ndëndëm ni góor gaa ngi nii. Wala loolu.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu sëñ Babacar Sy def na ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xamee ni bu du woon waxtu wi, wax dëgg Yàlla mën nañ ci wax ba suba jot insha Allah.
Wallaahi ndeysaan. Wallaahi wallaahi ndeysaan.
Waaye nag xalifa bi Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amin amin.
Xalifa bi Yàlla na ko Yàlla may wér.
Allahumma amin.
Njabootu sëñ Babacar Sy gi, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin amin.
Ndax tey ñoo fi toog toogaayu sëñ Babacar.
Wallaahi ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin amin.
Ziyaara bi Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci jàmm.
Allahumma amin.
Ñu ziyaare ci jàmm.
Amin.
Te Yàlla nangul nu ko.
Amin amin.
Ah, buy dellu si waat déwén, Yàlla nañ fi fekk, buñ fekkee Yàlla nañu wér.
Allahumma amin.
Di gërëm nag waa média, waa Jolof Média.
Wallaahi ndeysaan.
Ñu ñaanalaat leen Yàlla beneen yoon. Yàlla na Yàlla gën a barkeel chaîne bi incha Allah.
Amiin, amiin.
Mu dem ba nekk télé. Jaafar yewet ñi ngi lay nuyu di la ziyaara.
Wallaahi ñu lay fay.
Di la masawu coono yi bu baax a baax a baax.
Wallaahi ndeysaan.
Di la ndokkeel ci programme barke démb bi.
Wallaahi ndeysaan.
Di ci ndokkeel Maam Abdou.
Jërëjëf.
Bu Bu yaay Ndey Marème.
Yaay Ndeye Marème.
Moom bete bete la moom ndeysaan. Maam Abdou moom xam nga bete bete la.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, wallaay ndeysaan, loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la, dëgg la.
Maam Abdou moom bete bete la.
Ndeysaan.
Moom yaay si, maam si, maamaat si.
Wallaay ndeysaan.
Moom si, loolu la Yàlla dogal ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla Yàlla may ko wér.
Amiin amiin.
Yàlla Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi.
Amiin amiin.
Kon ñi ngi yemale foofu kàddu yi rek.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz Saliou Fall Jamil, barakallahu, amati nañ mbégte lool ci déglu la ci waxtaan bu am solo bii nga def ci góor gi muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yaakaar naa ne nag góor gi moom ab géej la rek. Waaw, géej moom macha Allah loo ci tànk du doy. Waaye nag ñi ngi doyloo rek waxtaan wi. Barakallahu, indil nga ñu ci góor gi ab juddoom ak i waajuram, macha allahu taala. Indil nga ñu ci ziar général nañ fay demee, nañ war a duggee, nañu war a ñaanee yépp, tabarakallahu indil nga ñu ko, baaxee ko ñi nga xam ne ñooy soppey Jolof Média. Bu ko defee rek xam naa dañuy tàggatoo rek, waxtu wi moo ñu xoj, waaye li nekkoon suñu yéene mooy macha allahu taala ñu fanaan ci sëñ Babacar Sy, waaye ñaan Yàlla rek ñu tàggatoo bu dul tàggatoo incha Allah ba beneen yoon. Waaye nag ñu ngi nuyu suñu caméraman tabarakallahu Haji Baba Jolof Média ak suñu réalisateur ku ñuy Haji Mor Ndaw ak Tijani. Bu ko defee rek ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen émission incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.